Est-ce que sa dëgg-dëgg xam nga li tax Juma Thiam réussir ci li mu bëggoon, Salimata échec? Xam naa li wóor ba wóor, automatiquement yaa ngi xalaat ci sa xel naan Salimata dafa amul kilifa te Juma Thiam dafa am kilifa. Te li wér te wóor mooy que Salimata moo gën a fonk ay waajuram que Juma Thiam. Dal leen ak jàmm seen YouTube Mbaye procureur de la série sénégalaise. Encore une fois, bu leen ragal a abonné, abonné leen ci chaîne bi. Procureur bi lu jàppee mais day laayante biir ak yéen. Tey histoire bi ma leen indil mi ngi doxoon ci diggante ki ñu wax Yaxya ak doomam Mariam. Yaxya dafa amoon benn doom bu jigéen, fonkoon ko lool, bëgg ko, yaroon doom ji jigéen ji, doom ji déggal ko lool, lépp lu papaam bëgg suba ba ngoon ci lay dox, nangu dara lu metti papaam ji nga xam ne si ne moo di Yaxya. Moom Yaxya nag daan gërëm doomam fu mu toll ndax rafet jikkoom ak déggal gi mu déggaloon baayam. Tax heure bu masaan dem ci seen garam place bi ñu doon toog, da daan wax fu mu toll: sama doom ji jigéen jii di Mariam de, gisuma doom ji ko gën ci kaw suuf. Mariama gërëm naa ko, lu ma ko sant guddi bëccëg mi ngi koy def, du def lu ma naqari, te fu mu toll mi ngi may bégloo. Ñoom ñaar ñuy dund ci loolu moom Mariam, dem ba jëmmi jamono papaam gis genn góor gu am xaalis lool bëgg Mariam, jaar ci papaam te waxut ak Mariama. Mariama it amut ak cofeel ci moom. Mu ñëw wax ko papaam ne ko: man damaa bëggoon sa doom ji ci Mariam, te soo ma ko takkalee dinaa changer situation, dinaa defar sa kër gi ba mu baax, dinaa la wutal ndaamar gooy dawal foo jëm mu yóbbu la, te déwén incha Allah dinaa la yóbbu nga def aji màkk. Paa bi nag loolu yóbbu fitam, ndax dafa xawoon a néew doole, donte ne ñàkkutoon ba àgg ci lool, waaye it dooleem bariwutoon, tax it mu tiitoon, bëggoon ku ko jàppale lool. Tax bi ko waa ji proposé lool noonu mënu ko woon bañ, daf ko daal di nangu ci sensé, dem proposé ko ki nga xam ne si nag moo di Mariam. Mariam xamal papaam kan yi kat: sama baay, bëgg naa loo ma sant ma def ko, waaye góor gi nga ma bëgg a may kat aw ma cofeel ci moom, te it aw ma bëgg-bëgg ànd ak moom. Papaam nag wax ji jëlee ko kaw, ndax jàppoon ne lu mu sant Mariam dina ko ko defal, ndax ni ko Mariam déggalee. Mariam taxaw fi mu taxaw, papaam taxaw fi mu taxaw, commencé nag lam daan wax Mariam ci lu baax muy wax contraire ba, di yàqub deram fu mu dem, di xamal ne sama doom ji di Mariam de dama ko daan tagg, waaye nag te moo yiis ci gone yi, Mariam baaxul guddi, baaxul bëccëg. Di ko wax, di ko wax, benn bëccëg mu dem ci garam place bi mu naan toog ak moroomi paam yi, mu ñëw fa toog, te heure bu masaan agsi rek bu waxtaanee tuuti tudd Mariam, jëf ju baax ji mu koy defal, mu waxtaan tuuti tuddul Mariama. Genn góor gu nekkoon foofu bu ñu naan wax yaa Moussa daal koy laaj ne ko: waa góor gi, ana sa doom bii di Mariama? Tey toog nga boobu ba léegi te tuddoo turam. Mu ne leen: Mariama de damaa juumoon ci moom, waaye ndekte jigéen ju bon la, xale bu ñàkk kilifa la. Mariama baaxul, ndekte daf ma doon nax rek, waaye musul baax ci man. Ah, paa yëpp waaru nag ne ko: waaw, lu xew? Mu ne leen: Mariama war na maa xañ sama intérêt, Mariama war na maa xañ sama njariñ, Mariama war naa am sama bëgg-bëgg sant ko ko mu bañ. Paa yi ne ko déedéet. Mu ne Mariama maa ngi gis góor gu baax gu pare pour changer sama situation, yéene ma alalam, bëgg a jël Mariama soxna, yóbbu ma Makka, tabaxal ma kër, wutal ma ndaamar gu may dawal. Mariama ndax war naa taxaw bañ loolu? Paa yépp taxaw ni ko waru koo def. Kon Mariama xale bu bon la, Mariama baaxul guddi, baaxul bëccëg. Naka noonu ci jotaay bi am na ko toog seen wet koo xam ne si ne wéra di xel la am, maanaam dof la. Dof bi jékki-jékki daal di ree. Ñu ne waa dof bi moom lu muy ree? Mu ne leen ne laay damaa xam ne nit a texet, yow sa njariñul bopp tax nga mere sa doom, taxaw di ko saaga, tam na daan defal lu baax lu ne, nga ñëw fii daan ko wax. Ne ko yow li nga wax nii ci sa xol nga ko teg rek ak sam xel, sa bëgg-bëgg rek ak say xalaat ci nga sukkandiku bëgg a jël sa doom maye ko ngir say intérêt yi bopp. Te yow bul fàtte ne xel mi nga yor ak xol boobu bay xalaat di bëgg, sa doom moom la yor. Léegi li nga xalaat ba bëgg ko te du diine du sunna, moom xalaat na ko te bëgg ko, nga bëgg ko cee forcé, foo ko teg? Ne ko yow bul fàtte ne njaboot gi dañ la koo dénk, ab sàmm nga ci, te ab sàmm moom ñaar yi kese lañ ko dénk: jur gi bu mu réer te bu mu ruur. Te yow li nga wax fii du réer te du ruur, kon pourquoi nga bëgg a forcer sa doom ji? Du ko bàyyi mu xool li mu bëgg te diine nangul ko ko, nga ànd ceeg moom, nga bëgg koo tooñ. Paa yëpp ne tekk, xam ne nag dof bi wax na leen dëgg tey. Waaye li gën a neex mooy fot dof ba tëjee wax ja ne leen: man daal nit ñee ma jaaxal, ndokk ba ma Yàlla defee dof. Bala ñu àggale vidéo bi, sama gars yi, démb digoon naa leen benn affaire, ne leen képp koo xam ne si ne da ngay jaay, envoyé mi da ngay jaay ci sama numéro WhatsApp, Dinaa la ko partagé fii. Tey nag ki ma indi mooy Adja Mbène Dia borom Amerika. Yéen xale yi jigéen yi wala xale yi góor yi, képp ku ci bëgg ay gamme, ay diw yu baax wala ay parfum, jokkool ak Adja Mbène Dia, moo ci teg tànk. Te produit yi mu lay indi nag Amérique la koy jëlee, du produit como, du produit yu chinois di defar comme ni ko yenn Sénégal yi defee. Dañuy dem Amérique commandé loo xam ne si ne numéro 9 la, ñu def la ci numéro 10, ñëw ne la 10 la, jaayee la ko 10 te du 10. Non, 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 Adja Mbène Dia du joobee noonu. Daf lay jaay ay gamme original yu am qualité, teg ci garantie la ko nag, ndax lim lay jaay du doon congo de, lu leer lay doon, te ci prix yi xéwale la la koy jaayee nag. Déggante leen ak moom ngeen jot ci marchandise am. Moom nag sunu tata la, tata ju baax. Déggante leen ak moom mu jox leen ci bagage yu baax yi. Xale yu jigéen ñi, bu leen kenn jaay te diw bi yàq seen yaram. Adja Mbène moo ci teg tànk, te lu leen jaay qualité la, mais xeeti parfum nag ak am classe. Adja Mbène daal yaa teg tànk ci mim réew. Jokko leen ak moom, numéro baa ngi nii ma leen affiché ci barre d'écran bi. Numéro WhatsApp am la, moom mi ngi Amérique. Boo ci commandé dañ ciy jot ci sensé, nga xam ne si ne moo meilleur, moo man, moo ëpp doole. Adja Mbène, yàlla sa jàmm yàgg. Def leen na moom envoyé la ma li ngeen di jaay, ma continuer di leen ko partagé. Let's go sama gars yi, ñu delluwaat ci histoire bi. Ginnaaw ba dof bi waxee kàddu yi Yaxya, Yaxya dafa jug ci sensé dem ba ci doom ji nga xam ne si moo di Mariama, jàkkaarloog moom di ko xool, xolam tooy, mu am yërmaane ju rëy ci doomam ak kàddu yi mu ko jot a wax kan ni Mariama ku bon la, Mariama baaxul. Di la ne ko yow sama doom Mariama, kaay tey man sa baay maa lay jéggalu te di la baalu àq, ndax bëggoon naa la teg lu metti, bëggoon naa la teg lu diis, booy laa koo bëggul nga ànd ak moom di sëy ak moom ngir sama intérêt yi bopp kese, ngir sama bànneex. Tey jii dégg naa kàddu yoo xam ne ci ki ma ko déggee musuma woon a yaakaar ne dinaa déggu kàddu yi dëggoo nii ci moom. Ndekte dëgg daal puso wu réer la, ku ne dina ko for. Ba tax na maa ngi lay baalu àq yow sama doom. Mariama ca yar ba ne ko yow sama baay, bul ma mas a baalu àq, yow sama baay nga, xam naa ne lu baax rek nga bëggoon moo tax nga wax ma lii, waaye man sa doom ak yar bi nga def ci man, dignité ji nga def ci man, bëgguma nekk ak nit mukk ñàkk koo bëgg tax ma wan ko jikko ju ñaaw ba ëllëg ñu may xas, ngay dégg xas woowu ñu naan doomi Yaxya ja moo def nangam jëkkëram. Te nit ki boo ko bëggul, boo bëggee nekk ak moom, lu mu la def lu ndaw ndaw nga jëlee ko mer, jëlee ko histoire. Te man sa doom bëgguma laa gàccaal mukk ci kaw suuf. Yaxya jooy, xam ne doomam li tax mu bañ sëy bi bañu ko ngir tegg ndigalam, mais daf koo bañ ngir bëggul toroxal baayam ci biir réew mi di ko gàccaal, ñu naan doomam moo fi def lii wala moo fi def laa. Boo leen xoolee lu mel noonu moo dal ki nga xam ne si ne moo di Salimata. Dañ ko bëgg a boole koo xam ne si ne bëggu ko, te bu demee sëyi ak moom mën na faa def lu muy réccu ëllëg, mën na faa def lu metti ci xolam, wala dund ko dara du ko ca neex. Tax mu taxaw jàkkaarloo ay parents bañ. Donte mënoon naa taxawee na neen lu ko may sens ba tax li bëggoon mu am ko, mais ku ne ak sa tolluwaay ak fi nga nekk. Ki nga xam ne moo di Juma Caam, boo ko bëggee tëkkale ak Salimata benn côté da ngay juum, ndax lan? Juma Caam sens bi mu am mooy maamam xadar jee bari, mais musut a taxaw forcé ko far force da ngay sëyi ci diw. Xoolal koo bëgg ma may la ko ci askan wi rek ci lay yem ak moom. Moom daal askan wi lay bañ ku ko génn, mais ñee yemuñu ci bañ ku génn seenu askan, mais dañ cee teg proposé la ki ñu lay may par A ou par B. Mais Salimata ku amoon respect ci ay parents lañ, te ku amoon bëgg-bëgg ànd ak ñoom ci li leen neex la woon. Boo leen xoolee avant mbégteeg bànneex rek lay dund ak ñoom. Mais xolub nit ki moo doon loo xam ne si ne bis boo ko bëggee tàbbal ci loo xam ne si ne neexu ko, bëgg ko, te mayoo ko benn porte bu mën a jaar ba am sortie, far force da lay wan naqaram. Looloo dal ki nga xam ne si moo di Salimata. Par rapport ak Juma Caam, différence bi lenn rek la: sens bi Juma Caam am, papa may ko porte bu mën a jaar ba mën a teg ay stratégie ba mën a génn ci situation bi, mayuñu ko Salimata. Juma Caam amoon na sens di xalaat, di xool naka lay naxtaanee baayam ak yaayam, mais ki nga xam ne si ni moo di Salimata, papaam ak yaayam ñëw tëj frontière yépp, amul benn porte de sortie bu mënoon a jaar. Kon affaire bi boo xoolee, papay Salimata ñëw poussé Salimata ba mu révolté wu seen kaw, wan leen beneen xar kanam bu bokkut ak biñ ko yaree woon. Juma Caam wax ji papaam mosu ko pousse ci fenêtre bi ba muy changé jikko. Non, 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 musta am. Loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Sama gars yi, defe naa comprendre ngeen leçon bi te comprendre ngeen li ma leen bëggoon a expliquer. Donte na nag ba tey mën nañoo bañ a bokk ay xalaat, mais lépp nañ ko waxtaanee ci suñu biir. Commentaire yaa ngi fi, ku d'accord ak man jox ma ko may gis, képp ku d'accord ak man it wax ma sa xalaat. Amaana man maa juum ci li ma comparé, mën naa nekk, voilà. Mais sama gars yi, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te ngeen like vidéo bi bu baax a baax a baax, te ngeen wax ma seen xalaat ci vidéo bi. Ma leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah. Jaa ngeen jëf.